Ayca jëlal mbër mi rek. Rek bi mi ngi def nii. Ayca jërë ngeen jëf, salaamaaleykum mbokki Daxdaar, nuyuwaat nañ leen, siyaar leen bu baax a baax a baax. Nuyu nañ ñëpp, siyaar nañ ñëpp, dawalkatu sareet yeeg ñi nekkoon ci organisation bi yëpp, nuyu nañ leen bu baax a baax a baax. Waaye nag seen bër dafa jëm ci bis bu rëy, muy le 12 mars. Moo war a dajee ki nga xamante ne mooy Tapha Leer, waa Parcelles war koo ngemb, Douglas waa Bagdad nar koo ngemb. Dañ koy jox mu nuyoo, su nuyoo pare ñu dugg ci question yi. Ba Douglas de, nuyu naa la.
Waaw, maa ngi lay fay Matu. Aouzu billahi mina sheytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bu ma sante Yàlla, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant suma ñaari waajur, di sant waa Bagdad yëpp. Waaw, di leen njortalaat ne leen ne bëgg naa ci yéen, taxawaay bi rafet na, sama gaa yëpp maa ngi leen di bëggee bu baax a baax. Sant naa koñ bi, gërëm naa ñëpp, waaw.
Douglas, lan moo la dugal ci Tapha Leer?
Non, Tapha Leer moom moo xamul ki mu jël, Douglas numéro 2.
Fan nga teg loolu yow?
Waaw, damaa xam ne man dama maa yónni yaa xam di ma, ndax suñ koñ dafa manqué ay champion, te und bi nii dafa manqué champion, te man maa war a relever défi boobu noonu. Te incha Allah loolu noonu dama koy def ci kàttanu Yàlla, waaw.
Mais yow xam nga Tapha Leer bu baax a baax a baax.
Waaw, xam naa ko nii rek, xam naa ko nii rek, ndax ñun moom xam nga rek ñun li ñuy daj ci école, ay boy caam di ñu ko teg, suñu coach yu nekk foofu noonu, ñu koy sant di ko gërëm, ak suñu papa ji nii taxaw. Waaw, mi ngi ñuy guddeel di ñu yendool. Waaw, chaque jour du jug ci di ñu conseil. Maa ngi sant waa école de lutte Langsane yëpp, bàyyiwuma kenn du ko commencé.
Di nga sant.
Waaw.
Yaa ngi jëm ci combat.
Waaw.
Te nga jóge ci combat, jóge ci victoire. Say supporters tàmm nañ victoire. Waaye da nga jël xale bi nga xamante ne nee na moom du la may dara, parce que combat bi da koy jara. Di ngeen samp jaaga xeex 5 minutes, noppaliku 3 minutes, doo ko bëri waaye yeneen 5 minutes yi. Yow lan ngay wax ci loolu?
Non, man moom lu lamb ji laaj rek incha Allah dinañ ko def, ndax comme que dañoo nekk ci ay loxo di liggéey moom, lépp lu lamb ji laaj rek dinañ ko def. Bu dee xeex ñi ngi jàng xeex, bu dee bëre ñi ngi jàng bëre chaque jour fi ñu toll.
Mais yéen a ngi jàng xeex, est-ce que di nga samp jaaga bu la 12 nga samp jaaga xeex xeex bu metti yéen ñaar?
Bu la 12 incha Allah may bëre, may jàpp, may daan ci kàttanu Yàlla incha Allah. Maa ëpp doole, maa mën.
Yaa ëpp doole, yaay xale.
Maa ëpp doole, maa mën. Te dëggal ma, man dëkk moo may topp. Man mbër bu ndaw laa nii si jëmm de, waaye mbër bu mag laa ci gox, waaw.
Te après le 12 la ñëpp di comprendre.
Après le 12 la ñëpp di comprendre.
Waaw, Douglas dañ kaa yónni.
Mais est-ce que xam nga ne di nga xeex, di nga bëre?
Lu lamb ji laaj, pare nañ.
Parce que day samp jaaga xeex.
Jekk nañ ñun fi mu toll nii.
Fi mu ne nii pare ngeen.
Pare nañ. Bu laajee 120 minutes, comme football 120 minutes la. Waaw, 10 minutes wala 15 minutes yu mu laaj, xaw ma 13 minutes, incha Allah da koy bëri.
Waa Bagdad buñ la wër, waa Géejawaay wër la rek, ngay wax loo xamante ne doo ko def. Keroogee le 12 dina metti de.
Man Madou, loo mënul du ma ko wax, loo mënul du ma ko jéem. Man li ma mën rek laa def, te bu laajee baxan bii nii, incha Allah dama koy bàyyi foofu noonu.
Jàkkaarloo ak Tapha Leer, nga ne ko.
Tafa, bu laajee bëre di nga bëre, bu laajee xeex di nga xeex. Te wóor na Yàlla, billaay wallaay taalaay, bu fekkee li Yàlla di maye jeexul, incha Allah combat bi du mot 2 minutes.
Waa Parcelle la koy ngemb de.
Waaw, man waa Géejawaay moo ma ngemb.
Waa Parcelle la koy ngemb, indi ko ci
Waa Géejawaay, Bagdad, marché bu bees, ñoo ma ngemb te dëkk la. Waaw, de passage nag, waaw, di nuyu suma gaa yëpp, di sant sama waa koñ yëpp.
Bala ngaa sant, may ma ma ñëw ci mobilisation bi. Képp koo ñëpp xam nañu booy génn, dafa mel ni dëkk mooy génn. Yaag say supporter ak sa fans club, lan la?
Waaw, non, man du lenn, parce que fii nii man li may wax rek, man awma ay supporter quoi, ndax man sama koñ mën naa ni ñi taxaw fii ñëpp, ku ci nekk tey boo ma waxee kan la, ma ne la kii diw mooy turam. Waaw, fii la dëkk. Waaw, fii laa juddoo, ci ghetto bi laa juddoo, fii laa yaroo, fii laa màggee. Kon man lépp lu ma am rek, waa koñ bi ñoo ma ko may, te incha Allah dinaa leen delloo bor boobu noonu. Léegi ñii di sonn ngir man, yàlla na Yàlla motali seen i coono, xam nga, te may ma li nga xam ne nii moom laa mébét, ma eggale ko ci barke Seydina Mouhamed. Maa ngi sant ñëpp nag, ndax su ma limee damay juum. Waaw, mais maa ngi sant sama gars yi, waa Tim Faga, gars yi aw ma seen fay. Waaw, dama koy yeesluwaat rek. Ñoom, Yàlla mi am seen fay, Yàlla na Yàlla fay. Waa LBT, sama boy, waa Amsa, waa Nima, waa Ndiayeen, waa Tali Karo, waa Lewna, waa Bayal ba, waaw, waa Baxdaad yëpp, les 17 quartiers de ASC Goney tey yëpp, maa ngi sant ñëpp. Waaw, di sant aussi sama grand Assane Beydi, ñoom Babacar Jàngaar, ñoom moo ñoom Mbaye Penda. Waaw, di nuyu suma benn yaay ju baax, waaw, mère Daba Ñang, ñoom Ndeye Ndiaye, waa kër Géwél yi, maa leen di sant bu baax a baax. Aminta, ah, Kumba Ndiaye, waa kër ñoom Awa Yombe, waa kër Baye Alassane, maa ngi siyaar ñëpp, di mère Ndella Faye, ñëpp maa leen di sant, di leen gërëm, ñoom Aminta, ñoom mère Atia, ñoom mais Kajata, li nga sonn ci man, Yàlla na la ko Yàlla fay. Waaw, di sant waa koñ bi yëpp nag. Waaw, di woo Lamine Dia, xam nga, suma gars yi, les bonnes volontés daal, ñoom Lamine Dia, xam nga, ñoom Iliman, sama gars yi ba tey mënu maa lim ñëpp. Waaw, ñoom Munaati, Aline Diop, suma nit ku baax la, suñu président écurie Xaya, ñoom Boy Thiam, bàyyiwuma kenn daal, ndax su ma limee rek damay jum, parce que lu ma lim rek dinaa bàyyi ñeneen. Waaw, te bëgguma kenn mer. Sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp. Waaw, di gërëm Marle bu baax a baax ak sama gars yi, ñoom Bousse, gars yi yëpp, waaw.
Dafa leer bu leen bu booleeg moo xam sax dafa juum.
Waaw, dafa juum.
Mu ne Tapha Leer.
Bulet bu ñu booleeg mu xam sa dafa juum. Waaw, Tafa, li waa ji wax doo xool bu la douze nga xam lépp dëgg la. Waaw kay, bari karo pokotaan la, denc pokotaan la kay, denc karo rek la mën. Waaw, wasalaam.